Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site senaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Abou Sefa ngi nii, déggoon ngeen. Abou, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay siyaare.
Abou, li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi?
Ba léegi, musuma see jógee.
Abou dafa am, non, Abou nag problème bi mooy yow. Dama lay seetaan wax benn interview léegi, waxaat waxi du nekk benn.
Non, xam nga man li ma.
Non, coow li lan moo ko waraloon?
Li waraloon coow li, mais ni ma leen Modou mënul Siteu. Modou Waaw, te ba pare man leen xam naa jëlib li muy demee.
Non, mais yamu woon ci loolu.
Ma leen laa mën a jeexe kat appi. Mais daaxu mañ tamit ñu dóor ci mbër mu daanu.
La ilaha illa.
Daaxu mañ tamit ñu dóor mbër mu gaañu faju ardo ñëw daanu.
Ragal naa ne ku ci dem ardo de moom, ku ci faju ji.
Bu ñëwee mooy daan.
Ku ci faju ji doo daan. Ku ci faju.
Mais Lamine, ngir Yàlla nañu veillé ci premier chute bi, action bi.
est-ce que duñ. Abou.
Waaw, bëgg naa CNG ñu veillé ci VAR bi, ñu veillé ci baax premier chute bi. Lamb suba ji, billahi wala lépp ci premier chute bi la. Ci la lamb ji di àggee, ci la yàqu. Premier chute boobu.
Non Abou, non Abou, xam nga tey man ay waxu maaman yooyu nga may wax moom bëgguma ko moom. Man ba may wax danga may wax lu leer.
C'est que li ma la bëgg a wax mooy maanaam Modou dafa mënul Siteu.
Moom fan nga ko teg?
Moom dama bëgg suba bu ñëwee mu dévier sama wax ci.
Mais sànq ci ngoon waxoo loolu.
Waaw, mais.
Sànq ci ngoon.
Mënul Siteu de. Lamine.
Waaw, Siteu de waroon nangu góor di ko man moom.
Déedéet, gaañ ko yombalal mu lamb ji yombul ci moom. Mais nag ñuy wax 35 combats yëpp dàqu ma seen i wax. La ci lamb la. Lamb ji ay amee buur bu waxtoon 35 combats Siteu dugg ci lamb ji, buur moo dugal Siteu ci combat bi.
Ah.
Waaw, moo dugal Siteu ci combat bi. Xasul Siteu, da koo motiver, da koo yokk jom.
Am li nga wax garaaw na.
Da koo yokk jom parce que diwala man dafa rëy. Léegi loolu moo la Siteu nag waajal ak mbokkam. Siteu ma gis différence de poids yi mu indi, yi mu def ci lamb ji. Bi mu indi shooting bi ak yi ma gis open press bi am na différence.
Lan mooy différence bi?
Différence bi Siteu dama gis mu coriace. Xam naa dafa contact ba ngeer. Mu dindi am lu mu soxla parce que Boy Niang dafa indi poids daanu, Ama Baldé indi poids daanu. Kon moom bu indee poids bu ci daanoo cuune la. Kon war na mën a changer. Modou kay moo yokk poids, man poids bi mu yokk moo ma jaaxal. Moo dem na ba bu ci solee blouson sponsor bi da koy seer te blouson bi dafa rëy. Modou poids bi mu yokku daal, li may wax tout le temps gars yi, Modou buy songu Siteu, Lamine, na Siteu jël coup Modou, Modou songu. Xam nga Modou ci biir bëri du appliqué. Modou balaa mu appliqué il faut mu gaañ la wala il faut mu duma la wala lu mu gaaw gaaw dina la dóor ay crochet. Ci la Modou di appliqué bëre. Mais Modou ci biir bëre du ñëw léewatoo jàppante wure ngeen bëre bëre bu rëy bi. Ba bi mu daan Eumeu Sène jël bu rëy bi sax parce que xaw na kaaw Eumeu Sène ci ay coups.
Jeexal na ko quoi.
Jeexal na ko ci ay dóor.
Ngecc na ko ba mu jeexal.
Voilà, moo tax tout le temps dama naan Modou saa booy songu Siteu na fekk ne Siteu dafa jël coup ba perturbé wu. Mais Siteu bu tranquille ci lamb ji ba tranquille, déedéet, du Modou loo koy daan de.
Bu tranquille.
Waaw, bu tranquille.
Maanaam bu ànd ak sago.
Ànd ak sago ci lamb ji, Modou di ko jox mu koy wecc, mun na métti ci côté Modou Lo ci lamb
Lan ngay bañ loolu Siteu ci, lan ngay bañal Siteu ci combat bi yow, lan nga koy bañal?
Siteu combat bi man bi nag lu bari bañalu ma ko ci nag. Waaw, Siteu am na bëre bu sew, Lamine. Siteu am na bëre bu sew te Siteu dafa am luy nelaw ci moom te da ko war a yee suba ci làmb ji. Siteu dafa am gauche boo xamante ne ci làmb warul luppe te Modou saa buy xeex bu yàgg di contrôler doo bi. Modou dafa bëri Boy Niang ngi def erreur bu rëy, dafa day dóor Boy Niang ba romb Boy Niang.
Mais gars yi dañuy wax day erreur ci biir xeex, mais ci biir ci erreur yooyu noonu gisaguñ ko ci dóor coup.
Waaw.
Ba atteindre ko.
Parce que Modou loos dafa xaw a gàtt, day naj bopp bi ak loos bi saa bu di dugg di génn day mel ne muraat ci làmb. Saa bu dee ko day dugg génn daw romb la. Mais Boy Niang bu teeloon liir Modou mënoon na ko accompagner crochet gauche. Te et puis ci biir làmb yi dafa nax Boy Niang ci biir xeex bi la def benn genre passement de jambe boo xamante ne ni ëmb tànk Boy Niang ci biir.
Mais rapidité boobu noonu.
Mais boobu Modou du ko am.
Ndax Siteu am na ko?
Waaw, Siteu rapidité na ci combat bi, loolu la liggéey daal.
Ah.
Siteu man quand même li ma gën a gis daal ci côté entraînement luy ndaw, man gisuma ko nag mu contact, mais daw daal gis naa muy daw rek.
Waaw.
Mais Modou man dama gis ne dafa diis. Gis naa benn vidéo am ci contact mais dafa diis.
Mais su suba su Modou sumee ko, toll ni mu tolloon contre Boy Niang, di nga am mbetteel.
Waaw, mais Modou ëpp na kon ëpp na noonu. Waaw, Modou su ma koy xayma am na 120 kilos wala ëpp na 120 kilos. Modou dafa diis. Moo tax Siteu ta njool mu xóot la. Modou damay ragal Modou daal benn affaire laa koy tere.
Bu mu song tamit Siteu si suuf. Modou bu dee song si Siteu, da koy xajal, te boobaa mën na rëpp, mën na surux. Siteu tamit dama koy moytuloo benn mbir, bu mu xeex ak Modou Lo ba dugg surface Modou Lo, parce que Modou dafa am surface. Isa Ama Baldé ba mu dóoree Modou, bi Modou dirigé ñëw, Ama dafa doon dox latéralement tafu ci loxo droite bi, mais dafa dama tafu crochet Modou bi.
Mais bu loolu yëpp weesoo, def nga analyse bu am solo ba balaa à part. Li nga doon wax, lan moo la doon poussé nga koy wax?
Waaw, dama doon jaay événement bi nag ci benn côté Lamine. Xam nga lamb ji ba mu taxee Lamine, dama gis ne jàmbaar dañoo xawoon wéet ci événement bi. Xam nga def 2 ans ci lamb, tëgg combat royal dafa jafe. Tey am na promoteur, am nañ ay at ci lamb, musuñu ko tëgg. Kon boog loolu wërsëg la. Kon bu ñëwee, événement ba warul yem ci bëre daanante kese, dafa war a ñëw mu nekk événement ci Sénégal Lamine, mu nekk loo xamante ne tey day am lu mu won ci réew mi, am leen lu mu def tamit ci réew mi. Man loolu laa gis daal, boo waral ne tey comme ñëpp tey.
Nee nañ Modou.
Modou mën.
Nga ñëw xëpp ci bomb.
Moo war a daan.
Waaw.
Man leen man déedéet, man nanguwuma man.
Xëpp ci bomb.
Man sama favori bi Siteu laa ko jox.
Mooy sa favori.
Mooy sama favori bi ci làmb ji ba keroog làmb ji di jeex. Siteu laa jox favori làmb ba keroog làmb ji jeex Lamine.
Ci ay qualité Siteu nga ko teg wala ci mystique?
Waaw nag, ci qualité Siteu laa ko teg, ci bëreem, parce que am nañu bëri seetaan nañu Siteu. Ceer bu buun dafa daan saakees samedi, Siteu daan ceer dimanche. Saakees moom moo daan Siteu ci arène bi. Yaa ngi dégg? Damay dégg nañu bari di juger Siteu ci ne Boy Niang li mu tëlee, li Ama Baldé tëlee, Eumeu Sène tëlee ko, Siteu mën na koo réussir. Ah ok, mën na koo réussir. Siteu du tokkaar ci làmb. Siteu am na bëri bu sew. Siteu lu ko Modou, Siteu dàq bëri Ama Baldé, est-ce que xam nga loolu?
La ilaha illallah, Abu Sefa nga war a ne. Abu yaa ñeme ay wax.
Siteu dàq bëri Ama.
Abu yaa bëggi wax.
Mais Ama ëpp sañ-sañ.
Abu yaa bëggi wax. Siteu ak Boy Niang, ku dàq bëre?
Siteu dàq sa bëri Boy Niang ci làmb.
La ilaha.
Mais Boy Niang gën a assuré.
Eumeu Sène, Siteu.
Siteu dàq bëri Eumeu Sène. ba ci Reug Reug caaro yi, Siteu dàq bëre.
Abu yaa bëggi Non, non, Abu, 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 non, non, non.
Siteu leen dàq bëre.
Eumeu Sène nga ne Siteu moo ko dàq bëre.
Siteu ko dàq bëre.
Maa ngi soog a dégg loolu de.
Waaw.
Kon Siteu taqe na ne.
Waaw, Siteu fa mën a bëre. Bëre ñaar la.
Waaw.
Ku ñu àgg ak fenn nga génn ci.
Moo daan kaay.
Fu ñu
Abu wax na lu garaaw.
Sans frontière.
Abu wax na lu garaaw. Abu nee na Siteu moo dàq bëre Eumeu Sène.
Waaw. Ñëwal moo daan ñëwal moo. Moo.
Bu ko waxee noonu, bu ko waxee noonu.
Modou.
Bu ko waxee noonu.
Modou, xam nga yow sama waay nga.
Waaw. Ma ne.
Daf ma laaj.
Ba làmb ci commencé ba tey ci pexe la ne.
Ma ne ko
Waaw, nee na. Nee na. Nee na.
Ma ko Siteu bëre dàq bëre Ama.
Nee na Siteu moo dàq bëre Ama Baldé.
Dàq bëre Boy Niang.
Dàq bëre Boy Niang.
Dàq bëre Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ak Reug Reug.
Ak
Ak Reug.
Mais man li may laaj mooy Abou Sefa mi. Li ma bëgg a xam mooy ba làmb ji commencé ba tey, maanaam ban problème la am ak Modou Lo quoi.
Non, mais li problème bi instant bi du problème ak Modou Lo li mu wax nii.
Waaw.
Mais est-ce que mën na ko argumenter peut-être?
Kan? Non, mënu ko argumenté.
Mën naa ko argumenter seen bëre yi ñoom ñëpp.
Ci ban kii?
Ama Baldé moo ëpp sañ-sañ Siteu, mais bëre ba dafa des. Modou Lo gën a assuré, mais Siteu dàq bëre.
Ya ah.
Siteu dàq bëre Modou.
Ci maanaam ci lu ñu wone ci làmb wala maanaam?
Non, ci li ma seetaan ci Siteu man, ci ay mbapatam ak yoonam ak yoonam ak li ma seetaan Modou.
Non, Abu, foo nga xaw a.
Xam nga maa seetaan Modou contre Lassana, Lassana daan ko.
Ah, c'est wuy ma.
Ma seetaan Modou contre Omar Fall Moumou.
Abu, déglul, déglul.
Ñu marché niil.
Waa, déglul, déglul.
Abu mii nag daa mel xam ne ci Modou lu gaay xamul de.
Non, sa waay bàyyi ma lu mu xam ci Modou gars.
Mais Balla Gaye saa bi daan Modou Lo, benn décision la koy daane ci làmb, te Modou mënu fexe ba dindi code boobu noonu.
Non, ñëwal ci dàq bëre gi bu ne Balla Gaye bëréwul.
Waaw, non, damay ñëw rek ci foofu noonu.
Dàq bëre gi.
Li nga wax moo yéem Sénégalais yi.
Te est-ce que est-ce que Waaw, est-ce que faay boobu noonu di Balla Gaye di bëre ak Modou Lo te Balla Gaye faay ba bu ko bëre ak Siteu, Siteu mën am ci moom dara.
Non, taxawal. Abu.
Siteu mën naa daan kat.
Mooy Siteu mën a daan ku ne ci làmb jamono ji ñu toll.
Kon Siteu làmb ci instant yi moo ci mën.
Ah, man dey nangul naa ko de.
Moo daan
Te xam nga lan mooy problème bi? Man problème bi ma jam, xam nga làmb la, ku nekk mën na daan quoi, mais bu dee li ñu wone ci làmb moom, li mu wax du dëgg.
Waaw.
Bu dee li ñu wone ci làmb, non, attends.
Waaw, xam nga Modou.
Taxawal, man Modou seetaan naa mbër wër ko ndomb mu daan.
Waaw.
Seetaan naa juróomi mbër wala juróom benni mbër jàpp tànkam. Les deux mu daan. Paul Maurice mu daan. Eumeu Sène mu daan. Lac de Guiers 2 mu daan. Boy Niang mu daan. Cinq yi mënoo leen a génn ci ñi dàq bëre ci làmb.
Waaw, mais qualité yi Siteu Qualité yi Siteu daane ci làmb.
Seetaan naa ñu ko wër ndomb mu daan. Ba ci Balla Diouf mu daan.
Moo daane na ko làmb?
Waaw, mais moom nee na.
Mais qualité yi Siteu daane ci làmb.
Nee na Siteu moo dàq bëri ñu ngi fi lim nii.
Kan?
Man maa wax loolu.
Non, loolu moom du dëgg.
Non, loolu C'est xam nga kii li borom moom day sama waay te dama koo bëgg, mais li mu wax moom amul, du dëgg de.
Mais amul problème. Mais Siteu, qualité yi mu daanee ci lamb ji.
Siteu.
Ban
Gars yi dañ ne non, attends, ñëpp dañ ne mën naa bëre, mais amul chance wane ko lutte avec frappe.
Pourtant nag wane na ko, am na yu mu jot a wane.
Non, seetaan nan Siteu 25 décembre 2009 la dugg ci làmb.
Fi ko Papa Sow àgg fu mbër bu àgg daan.
Moom ak Bébé Eumeu Mbaye 20 ans, Zos 3, Naxa Naxa, Rouge Bordeaux, Malaw Seras, kii dëkk ci Pikine nu mu tudd?
Frazier.
Eh, ki dëkk ci Pikine afa français Naaru Sogas.
Naaru Sogas.
Français jiitu yooyu.
Mais Mais xoolal Siteu, ku ne ak nam lay daane.
Yooyu yëpp dañu fee fekk.
Est-ce que mais Siteu tegal na cinq combats yam, benn jël la daane mbër yooyu? Cinq combats yam, benn jël la leen daane ñoom ñëpp, jàpp takk xar daw ak yow dóori suuf.
Léegi 18 combats yi ak 25 combats yi maanaam.
Loolu mën a bëri la de.
Argumentel ma ci bëri. Xam nga 18 combats la moom Siteu. Modou 25 combats.
25 combats.
22 victoires, 3 défaites, benn kii.
Benn match bi, benn sans verdict.
Kee 12 victoires, 5 défaites, benn kii. Léegi yow argumentel ma foofu quoi.
Benn lan?
Siteu moo Papa Sow amul jël quoi.
Sans verdict ok Waaw.
Waaw, mais xam nga saa moo njëkk a bëre moo 2-1. Qualité yi adversaire moo bëre, Siteu bëri ko qualité yooyu noonu. Mais Siteu toll na foofu jamono ji.
Siteu
Toll na, àgg na ci gars yooyu noonu.
Seen man li ma ci jaaxal Lamine, xam nga lan la? Lamb ji day passé, moom ma ne na nu ne mu ne da doon neexal, da doon jaay.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute. Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.